Ni muy def nga xam ne lu mu dugg da koy leeral. Waxoon na teggiinu ak Yàlla, teggiinu ak nit ñi, teggiinu ak sa jëm bopp ji. Nee na teggiinu ak mbindeef yi mooy nga màggal nit ki la mag, waaye nga yërëm nit ki nga xam ne yaa ko mag. Ki nga maaseel nag nga def ko ni sa bopp. Loolu ñëw na ay yoon yoon ci njàngale mag ñi. Ama ta'addubu ma al xalqi fa an tubajjila shaxsa al kabira xaysu an wa tarxama shaxsa saxira kal walad wa mithlaka jaalan ka nafsika tufat. Loolu am na xadis buy ñëw di jàngale loolu. Ummati bi xayrin ma daama saxiruha yuwaqiru kabiraha wa kabiruha yarhamu saxiraha, sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi nee na sama xeet duñ deñ mukk di nekk ci jàmm ak salaam ak yërmande feek gone yaa ngi wormaal mag ñi, mag ñi di yërëm gone yi. Loolu boo demee ci naxju ma nga ca naxju mi nga xam ne ay teggin moo tax ñu taalif ko, yu mel noona ñëw na ci ay yoon yoon yoon. Sëñ bi nag mi ngi ñëw di dugal ci njàngaleem ay léebu, ay léebu yoo xam ne léebu yu am solo la, waaye wu ci daanu rek nga xam la muy wax. Li muy nekk nekk ay léebu, dara lëndëmu ci, lépp a leer. Maa ngay ñëw. Nee na ko su la sawaraw werante lakkee, nanga ko fay ci ndoxum noppi ak ci ndoxum dumóoyu. Sawaraw werante su tàkkee ci yow, su tàkkee sa kër di la yàqal, nanga ko fay ci ndoxum noppi ak dumóoyu. Xoolal werante ak noppi ak dumóoyu, ki nga xam ne werante moo ko indi, ki nga xam ne werante la bëgg, werante la nar, ci la nekk. Ah, kenn rek moo ko mën a daaneel, moo ko mën a nërmeel te coow du jib, ka nga xam ne noppi ak dummóoyu lay def. Noppi ne cell ba noppi dummóoyu ko, dégluwu ko sax bay dégg la muy wax. In xaraqatka lahabul miraa'i fasfi bi maa i sumti wal ixdaa'i. Dégg nga wax ji mu tekke ne su la jiitu xuloo fettee, jiitu xuloo bu la fettee, nanga ko mocc ci jéggale ak jàmm. In ladaxatka aqrabul xisaami faraqiha bil afwi wasalaami. Soo nekkee fenn xuloo ba ne fa cobbay, xuloo ba tàkk, ku ci nekk di jéem a joxe sa wàll, di jéem a wane sa bopp, nee na bu fekkee dara dala ca laal, nanga ko saafara ci jéggale ak wane jàmm. Bil afi wasalaam, jéggaleel ba noppi nga wane jàmm. Kiy jéggale ak kiy wane jàmm, kan moo ko mën a indil xuloo boo xam dana jël temps wala mu yàqal ko dara? Ah, kon yii ay léebu la, waaye léebu la yu am maanaa, yu am sens. Waaw, mi ngi ciy tudd bu la sawara sàngam tàkkee sa kër, mi ngi ciy tudd bu la jiitu nangam fette, waaye bu wax ji daanoo rek nga xam lam ci jublu. Waaw, nga xam bu la kenn songee ci werante, nee na jéggal ko te baal ko, te yow nga wane jàmm. Bu la kenn indilee ay xuloo, waneel jàmm ak salaam. Bu la kenn indilee werante, yow noppil te baale, noppil te baale. Bu la jaani noonoo màttee, bu la jaani noonoo laalee, nanga ko mocc ci laabiire ak ci tabe. Loolu mooy lan? Loolu nag moo ci gën a amati solo. In saawaratka xayatul adawa faraqiha bin nusxi wa saxaawa. Su la jaani noonoo laalee, nanga ko mocc ci laabiire ak ci tabe. Bu fekkee gis nga ne benn waaye ngi boo xam ne daal moom dalaa jàppeb noon, du wax ci yow jàmm, du sa digganteeg moom daal Dafa mel ni jàmm bu jàmm bëggu ci jàmm daal. Fu mu toll mi ngi lay jéem a song, fu mu toll mi ngi lay jéem a yàqal, fu mu toll mi ngi jéem a ñaawal sa der. Sëñ Tuubaa ne sëñ Mahmoud, ñi am taxawaay bu mel ni ci yow ñépp, na nga leen di laabire foo toll te wan leen yitte ak tabe. Xalaatal ki nga xam ne yow gis nga ne kii safuma ko, gis naa ne daal safuma ko, ni muy doxale daal mel na ni samay mbir daal yitteelu ko. Waaye yow nga fexe ba saa su ngeen dajee ci barab rek, làmbal sa poos nga jox ko hadiya, jox ko kado. Ki nga xam ne xam nga ne say mbir du ci intervenir, sa dara safu ko, bu lay nuyu sa cati baaraam la lay jox, tàmbalil noonu rek. Bu ngeen dee daje fenn rek, fexeel ba gàdd sa poos aw këyit rek, boo koy nuyu nga joxaale ko ko. Te it nga siggi xool ko, ana waa kër ga, won ko yitte, siggil xool ko, won ko yitte. Te it looy woote nga woo ko ca, te lu muy woote même bu loo ca woowut, boo ko yëgee demal, boo ko yëgee demal. Xam nga ne ki mel nii ci yow nga mel nga delloo ko nii, day rus ba seey, day rus ba mën naa sax seey ba jeex, ndax lim la lebal fayoo ko ko, gët yim lay xool yow xooloo ko ko, dalaa won ak mbon yow nga won ko ak mbaax, dalaa won jikkoy kàccoor yow nga won ko jikkoy sang. In saawaratka xayatul adawa faraqiha bin nusxi wasaxaawa. Gis nga bu dee noonoo ak noonoo ni mu tare, jaan la jëfandikoo foofu, jaan. Gis nga bu fekkee xuloo la, mu jël jiit. Bu fekkee werante la, mu jël tàkk-tàkk, ab falaam, tàkk-tàkk. Ma ngay ñëw ci même doxin woow yi. In askaratka xamru xaysin wa xasad fashrab miyaaxa sabri wa zuhdi tufat. Mu ne sëñ Mahmoud, su fekkee sàngaras mer ak sàngaras añaan daf laa màndal, nee na na nga naan ndoxum muñ ak ndoxum dëddu àdduna. Bu ko defee mu daal di wàcce dangar ji, mu daal di wàcce doos bi, mu daal di wàcce doos bi. Kon fu la mer jàppe wala ak ñàkk bég sa diggante keneen, nee na dalal di gaaw nga naan ndoxum muñ rek, naanal kaasu muñ rek ak kaasu dëddu àdduna. Ndax ay relation lañ cey séentu mooy njariñ, njariñul fii. Léegi nag bu fekkee léppi àdduna wan nga ko gannaaw, summi nga bu mu bëgg àdduna teg ko fee, bu boobaa nag fii ci àdduna kon kenn mënatu la fee won looy xëccoo. Moo tax mu ne fuñ la fi màndale ci kaasub mer wala kaasub añaan, na nga ko xooj, na nga ko wàcce ci kaasu muñ ak dëddu àdduna. Kon gis nga ñeenti mbir yi mu wax, manes na koo jëfandikoo comme remède, comme saafara, comme saafara ci mboolem jafe-jafe yi àdduna. Ndax xat-xat yi nit di toll, ñaare mer wala noonoo wala xuloo wala werante, yépp mooy adaawa. Adaawa diggante ñaari nit, adaawa diggante ñaari mbooloo, lum ci mën di doon, mën nañ ko saafara nii mu wax, mën nañ ko saafara nii mu tudd. In xaraqatka lahabul miraa'i fashfi bi maa'i sumti wal ixdaa'i. In ladaxatka aqrabul xisaami faraqiha bil afwi wassalaami. In saawaratka xayatul adaawa faraqiha bin nusxi wassaxaawa. In askaratka xamru xaysin wa xasad fashrab miyaaxa sabri wa zuhdi tufat. Mu daal di jeex. Lépp lu la naqari ci àdduna wala ci ab diggante, mën nga ko saafaraa yow ci remède bii mu joxe, saafara sii mu joxe. In abati nafsu bila rujuu'i fa kun muxaariban laha bil juu'i wal i'tizaali thumma bittibaa'i takun muti'atan bila nisaa'i.
Nee na boo amee ci àdduna aw tiis wala naqar, mel ni sab xol daal dafa nanguwut pour maanaam pour baale, mel ni daal loolu da ngaa mel ni ku ko mënta fàtte. Loolu mu ne la loolu mbiru bakkan la. Bakkan bi moo lay xëcc toujours naan la bul baale, bul nangu, bul nooy, bul doyadi, ëpp ñu la doole, mënuñu la, gënuñu la. Yooyu yëpp bakkan moo la cay dugal. Mu ne su bakkan bi bañee nag ne du dellu si, mu ne la xeexal ak moom ci xiifal ko, xeexal ak moom ci xiifal ko. Gis nga xiif ni ko nit Yàlla yi fonke, ni ko sufiyanke yi fonke. Xiif mbooleem ñaw ko yi nga xam ne mën naa génn ci jikkoy nit, xiif mën naa delloo ñaw ka la wala mu diigal ko ba du mën a dagg dara. Mën na koo delloo ca mbarma wala mu diigal ko ba foo ko jonj du am jeexit. Kon xiifal ko, waaye nga beddi ko, waaye nga fexe bay di topp Yàlla, di topp sunna. Boo ko defee dana la topp ci lu dul ngay xëccoo. Bu fekkee da nga bëgg génn ci ëttum njubadi dugg ci ëttum njub, bu fekkee dañ laa tooñ wala ñu fitnaal la wala ñu xatal la, tooñ la, nga bëgg a jéggale, bakkan bi bañ, nee na bakkan boobu bañ, xiifal ko. Boo ko xiifalee rek mu daal di lay topp, la nga bëgg ci moom nga daal di koy am. In abati nafsu bila ruju'i fakum muhaariban laha bil juu'i wal i'tisaali thumma bittibaa'i takun muti'atan bila nisaa'i. Mu ne la xiif mi ma la wax nag efficace na trop, am na solo lool ci yar bakkan. Xiif mi am na solo lool ci yar bakkan. Fala takum mujahidan nafsi bila juu'in wa dhullin haysu durruha jala. Bul jéem mukk xeex ak bakkan te jëloo njëfandikukaay bii ñuy wax xiif, def ko muy sa arme, def ko muy sa arme xiif. Nit Yàlla yi di tàggatu, nit Yàlla yi tàggatu ak yi nga xam ne dañuy bëgg a defar seen bakkan ak di xeex ak moom, bëgg bañ a sànk seenu dund, bëgg delloo seen lépp ci seen boroom jalla jalaaluhu wa azza kamaaluhu. Ñooñu seen arme bi gën a mag ngir seen bakkan bañ leen a yàqal mooy ñuy xiif, mooy ñuy xiif. Kon Sëñ Tuubaa nee na sëñ Mahmoud, xiif bul ko fàtte, bul ko bàyyi gannaaw. Xiifal sa bakkan, ndax mooy tax sa bakkan daal di yaru topp ci yow, foo ko bëgg a jaarale mu nangu faa jaar. Bul jéem a dugg mukk ci xeexub jihaad, jihaadu nafsi, ba noppi fàtte sa ngànnaayul xiifal sa bakkan. Id laa yunaalu nafu fiiha abada illa bi tajwiin wa tadlilin bada. Nee na bakkan day ka koy jariñoo dëgg-dëgg, ka koy saytu maîtriser ko, fu ko neex mu jaarale ko fa, mooy ka koy xiifal. Gis ngeen mbokk yi, kon xiif moom, xiifal sa bakkan moom, yenn téere yi naan xiif bu dugg doomu bil juuxil wasat, ma nga ca Munawwiru Sudur la manasil wa inda dur, al juuxul wasat, al juuxul wasat. Waxuñu la xiif bu lay large, xiif bu lay rey, xiif boo xam ne day tax boo taxawee sax di bëgg a daanu. Déedéet, déedéet, loolu kenn waxu ko. Xiif bu diggu doomu boo xam ne dana tax sa yaram maanaam du dee, da nga mën a liggéey, da nga mën a def li ngay def, waaye nag sa bakkan du texeet. Boobu xiif moo tax ñuy wax al juuxul wasat. Fal juuxu ra'su maali ahlillaahi kama haka saahibul intibaahi ce radiyallahu anhu wa nafaana bi barakatihi. Sëñ Tuubaa nee na fal juuxu ra'su maali ahlillaahi, xiif day mooy capitalu nit Yàlla yi, mooy seen capital, mooy lañ gën a yaakaar, mooy lañ denc di ko dalale seen xel ci combat bi.
Fal juu ra'su maali ahlillaahi kama xakaa saahibul intibaahi. Noonu la ko nit Yàlla yi waxe. Tadyiquka nafsa yu addi nuura kama yu waddi aksuhu subura. Ngay xatal sa bakkan, di ko tenc, di ko tas, di ko fitnaal, di ko toroxal. Nee na loolu day yokk leer, day yokk leeru ku jëm ci Yàlla. Safaan ba nag, te xital sa bakkan, bewal ko, reewal ko, nee na day tax nga sag leer wàññiku. Ku ne xam na leer bu wàññeekoo la fay ñëw muy lëndëm. Leer ak lëndëm ay contraire lañ. Lu bari ci barab rek la ca des néew na fa. Bu leer baree, lëndëm néew, waaye bu lëndëm baree daa fekk leer néew. Kon tadyiqu ko nafsa yu waddi nuura kama yu waddi aksuhu subura. Min ajli dha kaana siyaamu afdala li sharahin min xayrihi fi ma jala. Sëñ Tuubaa nee na, sëñ Mahmoud, noonu xiif nekk remède, nekk luy yar bakkan. Te bakkan mooy xëcc nit, moo koy wommat. Ki lay wommat nag, bu fekkee dafa yaree di ko di màmm ka bajantu, yow mënoo lu topp cay màmm ka bajantu. Te bajantoog màmm du yëfi nit, yëfi jur la. Loolu moo tax sun bakkan bii, ngir mu bañ a màmm, ngir mu bañ a bajantu, nit Yàlla yépp maase nañ ci arme biñ gën a mën a jëfandikoo ngir loolu bakkan bi mën a bañ a màmm, bañ a bajantu, mooy ñu koy xiifal xiif bu diggu doomu, al juuxul wasat. Nee na loolu moo tax koor di lu am solo ci ki jëm ci yoonu Yàlla. Min ajli daa kaana siyaamu afdala li sharahin min gayrihi fi ma jala. Kon daa mel ni li ma waxoon ne sëñ Tuubaa dugg nag sëñ Mahmoud ci mbirum baatin, daa di nay fees. Ab diira ngi boo xam ne li muy wax lépp baatin la. Depuis ba mu ko woowaatee summa alayka, summa alayka, ndax ca njëlbéen ga ba muy doog a tàmbali, tuddoon na ko mel ni ku koy joxoñ. Wa baadu faalam yaa axi anna alxayaa xalilatun jiddan faraqibil wafa. Fu lam tàmbaleeg moom ci wax mooy: yow sama mbokk mi ci Yàlla, sama mbokk mi ci pas-pas, xamal ni àdduna sii dey diir bu gàtt lañ fiy def, te it ku nekk dee ngi sa kanam di ñëw, di la gën di jege bis bu set. Foofa la tàmbaleeg moom. Wax jooju nag dana tax nit ki daal di teg àdduna fee, gannaaw yàggut, te it dee mi ñu bari ragal, ku nekk ma nga lay xaar barab, te waxtu wa kenn mënu koo soril, kenn mënu koo jegeel itam de. Loolu alxuraan la di, mbokk yi, loolu alxuraan la. Dee du jege, du sori. Ku sa dee jot nga dee, ku sa dee jot. Feebar ba gën a mën a metti mënta rey nit te deeyam jotut, waaye ku dem ba sa waxtu dee jot nga ami moyen lool, ñépp taxawu la, lu mën a xew gannaaw dee jot na, faaw da ngay dee. Loolu la sëñ Tuubaa njëkk a gëmloo sëñ Mahmoud, loolu la njëkk a yokk gëmam boog laay wax ci loolu. Ñëw nag di ko jox nag ay orientation. Fa kullu amrin takrahu alximaama fiihi fala tasrif lahu almarama, fa dum ala saydi alhuda wattaa bizuhdi walwaraci walxanaa wa qassir al amala id tuulu al amal yufdi almutiina ila suu al amal. Gis nga, laa tatluban min gayri rabbika niam wala tarum bi gayri taqwaahu alkaram, fa xaytuma tamil li gayri rabbika li tamain aw li maxaafin tahlika, fa laysa min gayri ilahika ittiraar wala intifaaun yaa axi kun za stibaar, wala takun multafitan lil xalqi bal kun faqiran abadan lil xaqi, faqiran lil xaqi, wala tukathir alkalaama walmanaam wal akla wal xirsa bi jamcika alxutaam, id alxutaamu laa yufiiduka gada inda suaali almalakayni abada.
Ma ngay wéy: wa kasratul akli tuwaddiika ila idaati al umri, idaati al umri haysu xasala, fa tuujibul kasala wal bataala wa kasratal ghaa'iti wa dalaala. Wala yufiidu nahiman ma akala amsi kathiran yawma xumsihi jala. Amal manaamu, mu nga ñëw ca nelaw. Gis nga, amal kalaamu, ma nga ñëw ca wax. Amal kalaamu fa huwa in kaana kathir alha alfata an dikri rabbihi alxadir, fala takun mukathira alkalaami bi xayri dikri rabbika salaami. Lépp lu mat a dénkaane, lépp lu mën a jëriñ ki jóg takki bagaasam jublu Yàlla, mi ngi ci dénkaane Ilhaamul Waduud fi jawaabi Mahmoud. Bawoolu ko dara, dencalu ko dara. Lépp lu mënee sa wax ku jóg jëm ci Yàlla, mi ngi ci dénkaane sëñ Mahmoud bii. Soo bëggee am lu baax, na nga taqoo ragal Yàlla te nga sori jikko yu bon yi na ci nekk ay feebar ci xol. Wa in turid an tajmaa al fadaila fa laazimi taqwa wa daa radaila kal kibri wal xasadi wal riyaai wal xiqdi wal buxli wa kal baxdaai wa gayriha min al uyubi kan nifaaq wa kat tasannuci bi qalbin wa shiqaaq. Wa kun saburan an maasin wa ala taatihi jalla fa tuta al amala. Yaa ngi dégg? Xayru xisaalil muminina sabru wa sidqu wa taslimu summa shukru wa zuhdu wal ixlaasu wa saqaau wa sumtu wal waracu wal xayaau wa nusxu wal adabu wal xanaa bi rabbina al jalili kulla saa. Yaa ngi dégg? Fa haytuma atayta xawman fatta'id wala takun mustaamilan wala tahid. Même savoir vivre sax, maanaam mooy xam àdduna. Dénkaane bi am na sax ab partie boo xam ne xam àdduna lay jàngale. Booy jëflanteeg nit, jaar ko fii, doxaleeg moom nii, moytul yii. Naka noonu boo jëflanteeg mbooloo, jaar leen fii, doxaleeg ñoom nii, moytul yii. Loolu savoir vivre la, bind la yoo xam ne day jàngal nit ki àdduna. Wala tuxaalithum sarian qabla an taarifa sha'nahum jamian fi lalan, id rubba abdin sha'nuhu haqiru fi zahirin wa dimnuhu kabiru, wa rubba abdin sha'nuhu azimu fi zahirin wa dimnuhu dhamimu. Dégg nga? Wa baada al ixtiyaari aashirhum ala shariatin la bidaatin faltaqila, fa jaalisi llasi ala al ilahi yadullu abdan la takun bilaahi. Bis booy jaxasoo, booy wut àndandoo, booy wut xarit, rikk waaye na nga fexe ba kooko na nga ko natt ci Yàlla, na nga seet digganteem ak Yàlla nu mu rataxe. Bu fekkee defut ak mbirum Yàlla nenn, bakkanam la topp, àdduna lay wut ak maas lay ñoo ko yitteel, ba ko fa wuti keneen. Kon wax dëgg Yàlla, wax dëgg Yàlla, dénkaane bi doy na sëkk, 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 sëkk ci ko bëgg mu am ak texe ci àdduna ak àllaaxira. Saadatu daare ni mënees na ko amee ci dénkaane bi. Jàngal na la nooy doxaleeg waa àdduna, jàngal na la nooy nekke fii di bàyyi xel sa boroom, yi mat a bàyyi yépp ak yi mat a sóobu yépp wax na la ko. Waaw. Dem na sax ba yeena la ci nit ñi nga xam ne yaa ngi dajeeg ñoom ci jamono. Léeg-léeg nga dajeeg kenn koo xam ne day këf sëb xol, nga dem ab diir ànd ak moom, dem ba yàgg nga gis ne kii du waaja, nga daal di bàyyi. Xam nga diir ba nga ànd ak moom, dëgg la, am nga expérience, mais ya perte nga ko. Wala takun multafitan li kulli man ra'aytahu yusbihu salihan zaman. Waaw, fa innama al madxu aw zammu yakun min baadi tajribin, fa jarrib ya fatin. Bala ngaa qualifier nit, na nga jonjoog moom ba xam ko mu. Bul jàppe kenn la ngay dégg ca moom, jàppe ko la nga gis ca moom gannaaw boo jaxasoog moom ba noppi.
Lii ay leçons yi savoir vivre la, ay leçons yi yuy jàngale àdduna la. Yii leçon ay bind la yoo xam ne day jàngale àdduna. Ñëw na nag ba mujj nag, ni ma ko waxee, mu ñëw ci mbirum xaybu. Nee na xaybu mbirum sun borom la. Bul ko bëgg, bul ko wut, jubal rek. Nee na boo jubee rek lépp lu baax mën nga ko am. Amma ida aradta fatxa al xaybi faltaku daata taxurin, faltaku daata taxurin min aybi. Firaaru saalikin min al uyubi awlaa bihi min talabi al xuyubi. Di jël say wérd di topp dund sufiyanke yi, maanaam dund sufiyanke yi sax lépp la, sharia nga ca ak xaqiqa, waaye dafa am ñoo xam bu ñu waxee sufiyanke rek, bu ñu waxee tasawuf rek, xaqiqa la ñuy xool. Waaye bu leen fàtte ne borom Masaalik nee woon na sharia mooy jiitu xaqiqa. Am na sax nu mu qualifié ki nga xam ne sharia rek lay lijjanti ak ki nga xam ne xaqiqa dong nga ko ñor. Ku ci ne mel na ni nañ la qualifié, nañ la melal du melokaan wu gën. Kon ki nga xam ne nekk na ci yoonu mat ñu jar koo topp mooy ki boole ñaari. Ki nga xam ne yitte woon na sharia, lam war a xam xam na ko te ma ngi koy jëfe, ma ngay sellal ngir Yàlla. Waaye xaqiqa it fu mu ca toll rek lam ca war a xam dana ko xam, lam ca war a yittewoo dana ko yittewoo. Waaye tëb tëb rek sóoru xaqiqa, tëb sariya, loolu baaxul. Bagage yi nga war a amee ci sariya boo ko amut, boo demee ci xaqiqa doo fa tekki dara, doo fa tekki dara. Kon ñaar yi lañ war a boole, ñaar yi lañ war a boole. Maa nga doon deltuwaat ca nam doon waxe ca gannaaw, waaye sun bindub tey mi ngi tàmbalee woon ci summa alayka ayyuhal mahmudu bi adabin. Xam nga waxoon na adab, waaye da cee ñëwaat. Bi mu ñëwee ci li nga xam dafa li gën a baatine, ci la indiwaat adab. Ñëw na ci li nga xam ne moo gën a baatine, moo tax mu indiwaat adab, waaye mel na ne waxoon na ko.